Njottam te ànd ko njaboot gépp. Di leen nuyu itam ci turu Cheikh Mouhamad Seck Taqe, xalifab Sëriñ Fàllu Seck Taqe, mi nga xam ne sunu teewaay ci jotaay bi moom moo ko waral, ndaxte Yàlla dogal na moo waroon a teewal boppam ci jotaay bi, ngànt dab ko, moo waral teewut mu wax ne nañ ko teewal ci jotaay bi. Ci biir nuyoo boobu itam ñuy nuyu Sëriñ Taqe Ndaw mi nga xam ne itam mën naa ne mooy kilifa ak jotaay bi, ndax mooy kilifa ak njaboot gi itam, di ko ñaanal ab jotaayam yàgg ci njaboot gi, ndax ab taxawaayam rafet na. Lépp jotaay yu mel nii boo ci dem bu ne rek danga ko ca fekk. Tey rek maa ngi koy wax ne ko coono yu metti yi ngay gàllool, léeg-léeg nga noppalu baax na ci, waaye da dina boroomu njaboot moom te xam masuuliya bi nga xam ne suñ boroom gàll na ko sa kaw, moom la xam ci boppam, moo waral muy tegoo coono yu metti yi. Waaye di ko ñaanal suñ boroom teggil ko coono yu yëpp rek, woyofal ko, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu itam soxna May Mbàkke mii fi nekk, di doomi Sëriñ Moustapha Ceytu, di ko nuyu te di ko ziyaar bu baax, te di ko beral ak cant, di ko beral ab ziyaar. Di la wax ne ñoo ngi lay ziyaar bu baax Mbàkke, di wax ne itam kii di yëkkati kàddu xam naa sa doom la, ndaxte bu dee ci wàllu ak bokk, sunu waajur wu góor sëñ Fallu Sekk Taqe, waajuram wu góor sëriñ Muhammad Sekk Taqe la tudd, waajuram wu jigéen itam di soxna Mbenn Silla, soxna Mbenn Silla di doomi soxna Mariama Kunta, soxna Mariama Kunta di doomi Sëriñ Tuubaa. Mook a Seex Muhammadul Faadal ñoo bokk ñaari waajur. Waaye itam ci suñ diggante man mii di yëkkati kàddu ak yow, mbokk gi gën naa jege, ndax maam Seex Anta radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sa maam, Sëriñ Afe rakkam mooy sama maam man, ndax taawub Sëriñ Afe muy Sëriñ Muhammad Farmata Mbàkke moom moo jur Sëriñ Abdul Wadood. Sëriñ Abdul Wadood mooy ab taawam. Sëriñ Abdul Wadood moom sama waajur wu jigéen soxna Faati Mbàkke mooy ab taawam. Kon sama waajur nga, ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke fan wu gudd ak wérug yaram. Bu njëkkatee kàddu fii itam, yëkkati nañ ko ci turu sunu kilifa sëñ Mohamed Seck Taqe, waaye yëkkati nañ ko ci sa tur. Xëy na tey la gise bi doog a am, waaye ñoo ngi fasante yow kóllëre te ñaan sunu borom téyel ñu kóllëre googu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu itam Sëriñ Mor Wilaan ci wax ju rafet ji nga xam ne muy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Damay wax ne wax ji moom mu ne su ko leeralaat, ndax boo dee leeralaat da ngay gën a lëntalaat, ndax li matoon a wax wax na ko, li matoon a leeral itam leeral na ko ci diggante ab taalibe nan la war a doxee ci digganteem ak sëriñam, waaye ab taalibe nan la war a doxee ci digganteem ak lislaam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, bim jugee ci njëlbeenam mu jugee ci Tuubaa fee ñuy wax jàkke yi Daara Xuddoos, fa la ko sunu borom tabaaraka wa taala njëkk a defalee tawfeex yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama feeñu ko ci jëxran. Nee na ba mu ko feeñoo ci jëxran itam dane ko lan nga bëgg? Mu ne ko li nga xam ne moom la saxaaba yi àndoon ak yow lañu amoon moom laa bëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne loola kat fii nga toll bi nga fa tollee, mboolem ñu fa mas a toll bu ne bu ma leen feeñoo lii nga wax la ñuy wax ne moom lañ bëgg. Te saa suñ ko songee dañuy dem ba ci biir Nattu bi diis ci ñoom, ñi dellu ginnaaw, te kon suñ boroom lim leen jotoon a jox dana ko nanguwaat. Te yow da ngay sama soppe boo xam ne bu ma sañoon doo jaar ci loolu. Waaye man damay faral di wax ne la ko ja Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tegal mooy loo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu ne wala jullit bu ne war na koo ngàndaayoo te war koo bàyyi xel. Mooy daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama ruu gii moom ma ko man, waaye Yàlla sama borom bu ma garanteelee ne ruu gi dana ma ko fi bàyyil, sama jom ak sama ngor may na ma lum ma teg ma tegoo ko. Kon ab murit bu fekkee ne daa jugee pas-pas boobu, mooy lum mën a jëm rek ci lu baax, mu jugee pas-pasu ne lépp loo xam ne gàllankooru àdduna la, mu suñ borom teg ko ko, mu tegoo ko ci jomam, ci wóoloom Sëriñ Tuubaa, ci bëggam sëriñ bi, xam fam ko jëmee ëllëg, xam fam ko jëlee, yaakaaram du tas ci sëriñ bi, te itam li muy séntu ci sëriñ bi it bu ëllëg yomal xiyaamee dana ci jot. Kon pas-pas bu mel noonu murit bu ne war na koo làmboo, te loolu itam ci sa biir yi wax jàngat nañ ko ci pas-pas boo xam ne moom la ay ab jullit war a am, waaye rawatina ab taalibe. Ci biir wax ji itam li ñuy tuddee jikko yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa waxoon ne yéen ñi nga xam ne dangeen ma topp, mooy yéen ñi nga xam ne dañ leen tudd di ma tudd, na ngeen bàyyi xel ne man Sëriñ Tuubaa kat diine mooy sama jubluwaay. Ñëw ci lis ñëw ngir yoon woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rëddoon na ko, yoon wa dem baraaf, moom laa jug ngir yeesalaat ko, waaye sosuma ab tariixa, dama ñëw ngir yeesalaat fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon mu raaf rek ngir yeesalaat ko. Kon yéen ñi nga xam ne dangeen aju ci man, danaa leen bindal ay téere yoo xam ne lépp lu aju ci seen diine bu ngeen ko jàngee da ngeen ko xam. Te téere yooyu mooy téere yi nga xam ne ku mel ne Sëñ Antu Ndaw mii su la jàngalee alxuraan ba nga wattu ko, mooy téere yi ñuy tàmbalee tasawdu sixaar, tasawdu subaan, naxju, jawharu nafis ba masaalikul jinaan wala mawaahibul xuddoos. Yooyu képp koo xam ne Yàlla dogal na nga góorgóorlu ko tuuti rek, mboolem loo xam ne lu aju la sa diine danga ci dañu réer. Te ku deñ ak réer ci diine des na rafet njortu ci nit ak dunduk àddunaam, waaye des na rafet njortu ci dunduk barsàqam. Kon loolu soññëb Sëriñ Tuubaa la woon. Loolu yi déggee nañ ko ci biir wax ji. Waaye déggee nañ ci biir wax ji itam ñi nga xam ne ñooy yëkkati xasida yi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne karaama gi gën a rëy ci karaamaam mooy mbindum loxoom, muy xasida yi. Ndax xasida yi juróom benn weer yii da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yii itam mu ci tagg boroomam. Kon bu fekkee Yàlla defal na la tawfeex lii di sab liggéey muy yëkkati xasiday sëriñ bi, lan ngay laytaayalee yëkkati xasida yooya? Mooy ay teggin. Teggin moom Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dana fekk koo xam ne jàngut, mu yëkkati ko ba mu am wàccuwaay boo xam ne ci nit ñi day mel ne ku jàng ba dañu réer. Teggin dana fekk koo xam ne ku ñuy xebetu askan la, teggin yëkkati ko ba nga xam ne suufe ga aw askanam suufe dootul feeñati. Kon loolu buñ ko dugalee ci njàngum xasida mi, lañ ca bëgg muy ngërëmal sëriñ bi danañ dajeek moom. Loolu itam ci biir wax ji déggee nañ ci lu mel noonu. Di ñaan daal Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu fi dajale, ñu ñaan mu téyel ñu sunu diine, téyel ñu sunu pas-pas ba dara du ca rëcc. Yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci Yàlla, jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jaarale ko ci Seexuna Ahmadul Xadim, sunu borom bañ cee tas dara ci barkeb sëriñ bi. Te itam Rafet nañ njort bu baax a baax, ndax sahabatul kiram yooyu nga doon tudd, biñ defee mboolem xeex boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, ñu ànd kook moom ba fatxu Màkka mujj ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bim ne jihaad ju ndaw ji jeex na, ñu bari dañoo jaaxle woon di ko diglu, ndax yor jaasi di rayante, yor fett di rayante, ne mu mettee nga jug di dem ci xare di ñaan Yàlla faatu ci xare booba, ne mu mettee ñu jóge ci loolu mu ne jihaad ju ndaw ji jeex na. Kon loolu moo jaaxaloon ñëpp. Jihaad ju mag gi mooy lan? Mooy jihaadu nafsi, mooy jihaad ak sa bakkan, te loolu ñun ñii ñoo dajeek moom. Jihaadu nafsi boobu nag kenn ku ne yaa ci mën a tàggat sa bopp ba amee ca lu kawe la sahabatul kiram yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon. Man damay faral di wax ne mag ñi toppoon sëriñ bi dëgg la ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne lañ amoon ci seen digg ak sëriñ bi seenug jàmbaarte moo leen ko may, waaye dama gëm ne Yàlla ma ko doon maye mi ngi fi ba léegi. Képp koo xam ne góorgóorlu nga la mag ñi amoon danga ko am. Képp koo xam ne itam teg nga sa tànk fa ko mag ñi tegoon te am pas-pas ba, pas-pas rek mooy jafe-jafe suñ jamono ji, waaye pas-pas képp ku ko am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne nit des na maanaam maam ju baax suñ borom dana ci yëkkatee nit, dana ci yëkkatee nit ngir daragay maam ja bu góorgóorloo. Kon ku góorgóorlu rek da nga raw. Dama koy faral di wax, man jombalewuma sama bopp kenn kenn ci mag ñi la mu amoon, kum ci mën a doon. Man àdduna damay wax ne ñaar laa jombale ne li ñu am duma ko am, te ñoom ñoo ko wax te gëm naa seeni wax. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom Yàlla ak ko seereel, moo ne lii mu am moom kenn dootu ko amati, mooy ku mel ne moom dootu amati. Waaye Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne lii mu amit képp ku yaakaar ne mënati nga ko am, na nga xam ne yaa ngi nax sa bopp. Ñaar ñii laa jàpp ne liñ am am ko moom jamono faat na, waaye ku dul ñoom ku góorgóorlu la mag ña amoon danga ko am. Di wàccee sunu kàddu ci soxna May sa maam soññe it lañ koy defaale ci mbokki soxna yi. Sa maam wala sunu maam ju ñuy wax soxna Anta Njaay Mbàkke doonoon li ñuy wax góorug Maam Mor Anta Sali, maam koo xam ne moo ko waroon a wàcceel soxna càmmiñam. Waaw, Yàlla dogal guddi gi nga xam ne ñi ngeen dil sëñ bi ab seet, biñ nekkee ci waajtaay wi defar reer yi defar lépp ba mu pare, mu guddi ba ngànt am ca ka waroon a ñëw ñëwut. Moom ci boppam moo ne ndax sëñ bi dagan na ko ngir ñi muur ko. Biñ ko xamal ne dagan na ko, ci la ne yaakaar yi sëñ bi du tas, nañ ko muur mu nekk ak sëriñ bi. Nga xam ne ku ñëwoon la ngir wàcceel sëñ bi gan far moom ñi wàcce ko moom. Waaye ca biir loola lam ca dolli mooy dafa wax ne fas yéene na ne dana fi jur jant ak weer. Jant ak weer googa mu waxoon it, ku ne xam na ne maam Seex Anta radiyallahu anhu jant la, ndax yaakaar naa ne fu ko fooy dem ci àdduna fu aw turam àggut bariwut. Waaye ku ne xam na ne Sëriñ Afi Mbàkke itam di rakki maam Seex Anta, ku ne xam na ne itam weer la ci kër Maam Mor Anta Sali, ndax koo xam ne moo nekkoon imaamu sëriñ bi. Ñaareel bi ci des itam Soxna Anta Njaay, maam Seex Anta mën nañ ne bokk na ci ñi jiitu ci sëriñ bi, rakkam la, waaye bokk nañ ñi ci jiitu ci moom ci ak taalibe. Ndax soxna si ci boppam bi mu déggee Sëriñ Mor Anta Sali di waaja dem tàggatoo, ci la di dénk boppam Sëriñ Tuubaa, ci la woowee maam Seex Anta ne ko na dem jébbalu gi ci sëriñ bi ak sëriñ Afe.
Kon bokk na ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ëttub sëriñ bi. Moom maam Cheikh Anta radiyallahu anhu daana wax ne daanañ ko yedd ci nim meloon ci silwise ak taar, daan jaay léppam dem di ànd ak sëriñ bi. Bu sëñ bi waree fas wi mu topp ci ginnaawam di dem, daanañ ko ci yeddakal lu ne. Ku ne xam na ne yedd jooja tey lii mu ci jëlee moom ku sañoon am yedd ju mel noonu ngir nga jëlee ci lu mel nii. Kon mbokki soxna yi ñoo ngi leen di soññee ci ne foofu soxna Anta Njaay Mbàkke tegoon ab tànkam, képp ku ca góorgóorlu wala am pas-pasu àgg ca foofa, boo góorgóorloo danga ca àgg. Di la ñaanal soxna May, suñ borom defal la barke maam yooya, suñ borom yëkkatil la boppam àggale la ca barke booba. Lii nga xam ne itam sa maam muy soxna Anta Njaay wala maam Cheikh Anta am na ko itam ci yoonu murit, suñ borom rafaateelal loola ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Fii nga ñëw itam ñun ñoo la war a dalal, ndax fii suñu ëtt la. Wax jii ñu wax itam ci sunu kër rek lañ koy waxee, ndax ku fi mën a ñëw ñun nga ñëwal. Alaaji Antu mii nga xam ne itam jotaay bii moo ko woote fee ca Tuubaa la nekkoon ci kër ga, doon fa sàkkoo alxuraan, xam-xam ak sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Bi ko yàlla defalee tawfeex jooja mu am ko itam, moo waral lii lépp tey dugg ci biir tawfeexi sëriñ booba, moo waral sa xamanteeg moom, moo waral itam ñii fi teew ñëpp seenuk teew. Di ñaan mboolem ku fi teew ak foo mën a bàyyi ko, suñ borom defal la sa jéegoy ñëw yi ak jéegoy dellu yi yiw wu daj àdduna ak àllaaxira ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Suñ borom def itam mboolem ku fi andi jàngoro ju mën a doon, suñ borom saafara ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ja xéewal gu fi nit mën a sàkku itam suñ borom defal la lu kawe sa njot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.